الله أكبر، الله.
الحمد لله الذي علم الحرف والمهن رحمة للعباد وتيسيرا لحياتهم، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي ربى أمته على العمل ونبذ الكسل، وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة توجيهات إسلامية للعمال وأصحاب الحرف. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo yenkawal, moo xamal ay jaamam ay xeeti métier, ay xeeti métier yoo xam ne xamal na leen ko, xéewala leen ko ngir yombale ci seen dund. Ñu ngi sant Yàlla ci xéewalam yépp, waaye di ko jagleel cant ci xéewal googu tey. Di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci sunub sang, sunub yonent, sunub sëriñ, sunu royukaay, sunu soppe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo yar xeetam ci bëgg liggéey ak xër ci daan doole ak dunde sa ñaq, mu wattu loo leen tam tayal ak yaafus ak bàyyeeku. Ni mu leen yare ci diine ak ragal Yàlla ak wéetal ko ak def ndigal Yàlla ak bàyyi tereem, noonu la xamee ne itam daray àdduna du sotti lu dul ci ab liggéey ak ñaq ak daan doole. Mu yar xeetam itam ci loolu. Yal nañu ko Yàlla fayal lu gën lu mu fay ab yonent ci xeetam. Sunu xutba tey, mbokk yi, mu ngi aju ci jàngaley lislaam yu mu jëmale ci liggéey ak liggéeykat yi. Képp ku yëngatu ci métier, ci liggéey, ci daan sa doole ak métier moom mu mën a doon, jàppal ne islaam jubale na ci yow ay jàngale. Mbokk jullit ñi, société yi ak fu ñu mën a nekk, duñu deñ di aajowoo ay boroomi métier ak i liggéeykat yoo xam ne dañuy yombal dund nit ñi ci ay jumtukaay yu ñuy fente, di ko liggéey, di ko jox nit ñi. Bu ñu liggéeyul jumtukaay di matériel boo xam ne ñoo koy créer, dinañu mën a taxaw ci jumtukaay yi nekk ci loxo nit ñi, la ca paan, la ca am lu ciy sooxe, ñoom dinañu mën a taxaw ci dépanner ko wala defar ko. La nekk ci këru nit ñi itam ci yu mënta ñàkk, benn liggéeykat yooyu ñoo ko fay def, wala bu amee ay jafe-jafe ñoom ñooy ñëw defar ko. Kon dundu nit ñi mënul ñàkk liggéeykat yooyu ak ouvrier yooyu. Looloo tax nag lislaam yittewoo kon mbiri métier ak borom métier yi, yittewoo itam ña nga xam ne jombul du dañoo yor métier, waaye dañoo yor seen doole di dimbalanteeg borom métier yooyu. Ba ci koo xam ne boo soxlaa pax ci sa kër moo la koy gasal, ñooñu ñëpp ay borom métier la leen lislaam jàppe. Lislaam yittewoo ñooñu ci xiir leen, ci ñaaxe, ci yittewoo métier ak jàng ko. Waaye jàngaley lislaam ñëwit ci ay orientation yu mu defal borom métier yooyu ak liggéeykat yooyu, jàngale ci ay jàngale yu leer Wone jikko ak comportement yi nga xam ne mënul ñàkk ci ku Yàlla jox métier wala ci ab liggéey boo mën a nekk. Sunu xutba bu jëkk day concentré wu, day jëm directement ci soññee bi lislaam soññee ci métier ak liggéey ak tolluwaay bi métier am ci lislaam. Mbokk jullit ñi, lislaam soññee na ci métier, wone itam tolluwaayu métier ci anam yu bari. Bokk na ci anam yooyu mooy mu def yëngatu ci métier ak liggéey ci, mu tollale ko jaamu Yàlla bu rëy bu ñuy wax jiyaar ci yoonu Yàlla. Dafa am nu lislaam di soññee ci mbir, wone tiyaaba ji, wone li ci nit mën a gañe. Léeg-léeg nag mu jël jaamu Yàlla bu rëy bu am maqaama ci lislaam, mu méngale koog loola pour soññee ci loolu. Kon bokk na ci ni lislaam wone tolluwaayu métier, mu def kay xëy di yëngatu, di liggéey yi, di daani dooleem ak métier bu mu mën a doon bu dagan, lislaam jàppe loolu jiyaar ci yoonu Yàlla. Yonent bi daa toog bés, sallallahu alayhi wa sallam, ak i saxaabaam, benn waay romb, mu ngi takk ndigg li, geetaru, gàddu ay bagages yi muy liggéeyee, waaxu, nuyu leen nuyu bu gàtt, dem. Boobu jiyaar moo xew. Saxaaba yi ne: "Ah, kii de takkoom bii ak farloom bii ak njàmbaaram gii ñu gis ci moom, ay bu ko defoon ci jiyaar ci yoonu Yàlla, kon de kenn du ko gën." Loolu lañ wax. Waaja moom dem na, yonent bi toog dégg leen ñu wax loolu. Yonent bi siggi ne leen: "Moo ne day, in xaraja yasaa ala waladihi sigaaran fa huwa fi sabilillah." Bu dee li ko tax a génn nii mooy muy liggéey ci mécceem wala ci dooleem lu mu dundale njabootam gu ndaw gu mu am, bu dee looloo ko tax a jóg, na leen wóor ne moom wuutewul ak ku bocc jaaseem di jiyaar ci yoonu Yàlla. Mu ne leen: "Wa in xaraja yasaa ala abawayni shaykhayni kabirayni fa huwa fi sabilillah." Su dee takkoom bi, farloom bi itam, def koo def di daan doole ci mécceem wala ci dooleem ngir teral ay waajuram yu mu am, nee na moom ak ki bocc jaaseem di jiyaar ci yoonu Yàlla benn lañ ci yool. Mu teg ci ne leen: "Wa in kaana yasaa ala nafsihi yu'iffuha fa huwa fi sabilillah." Bu dee tam amul doom, amul ay waajur, waaye mu ngi daani dooleem di ñaq pour am lu lew lu mu dunde ba du jël lu araamu nit, nee na moom itam mu ngi jiyaar ci yoonu Yàlla. Noonu la lislaam defe mboolem xeetu yëngu bu dagan, mécc la wala doole la bu nit am, nay xarima sax mat, nay gasi pax, waaye ma ngi koy def ngir njaboot, ngir waajur, ngir am lu lew loo xam ne dina tax du soxlay dara lu araam. Lislaam def ko yoolu jiyaar fi sabilillah. Saa yoo sànnee sa bët ci jàngale lislaam, doo gis lu dul ak mat. Doo gis lu dul diine joo xam ne lu mënta ñàkk ci nit lu ne ci àdduna ak àllaaxira jàngale na ko. Fii la lislaam teg liggéey. Ban régime, ban civilisation, ban réew moo fonkloo doomam ay liggéey, soññee leen ci, Ba mën a tax mu won leen ne dinañ la ci fay yoolu jiyaar fi sabilillah. Ak lan mooy jiyaar? Nga xam ne ku dee ci yoonu Yàlla kenn du la jullee, ndax assurance bi Yàlla assuré ñi jiyaar ci yoonu Yàlla ba dee ci àjjana. Ñaareel bi lislaam soññee ci métier ak liggéey ak ñaq mooy mu wone ne ñi dunde seen métier, di dunde seen ñaq ak seen doole, kenn gënu leen a lewle alal. Ñooy ñi gën a lew alal ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa kasaba rajulu kasban atyaba min amali yadihi. Nit amul alal mukk bu gën a lew lu mu liggéeyee ñaqam ak dooleem. Loolu ci métier la ko nit mën a amee ak dooleem ju mu yor di ci ñaq di dund. Noonu ñu gën a lewlee alal ci ñëpp nag. Bàyyil xel, bàyyil xel, bàyyil xel ak alal ju lew tolluwaayam. Ñoom ñoo gën a lewle alal. Ñiy dajale alal yëpp, noonu la ko yonent bi waxee. Borom métier yi ñiy dunde seen ñaq ñoo gën a lew alal ci ñëpp. Yonent bi dellu wax ne ñoom ñooñu ñoo gën a lew aw ñam. Ñëpp dinañ def ñam ci seen biir, waaye ñi gën a lew li ñuy lekk mooy borom métier yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa akala ahadun taaman qat xayra min an yakula min amali yadihi. Nit ki lekkul ñam wukk wu gën ñam boo xam ne moo ko ñaq, dooleem la jënde ñam woowu ci métier bu mu am wala dooleem bu muy liggéeyee. Nee na ko kenn gënu koo lewle aw ñam. Ci soññee lislaam ci wàllu métier ak liggéey ak daan doole, mu def liggéey yoolu sarax. Nit day am ci métier bu muy def yoolu sarax. Bal waxuma la moom ci boppam mu am yoolu sarax ci loolu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne boo romboon kuy liggéey nga jàppale ko te Yàlla tax, yow moomu def loolu dañ lay bindal yoolu sarax. Sarax boo génnee saraxe ko ci yoonu Yàlla. Fekk benn waay laaj ko ne ko ban sarax a gën, mu ne ko jaam boo jënd goreel ko. Mu ne bu ci topp, mu ne xanaa nga romb kuy liggéey di daan dooleem nga jàppale ko. Bokk na ci ni lislaam soññee ci métier ak liggéey mooy mu xamle ne jàngale métier, jàngale ko muy métier bu dagan nga jàngale ko, loolu bokk na ci tiyaaba yi nga xam ne nit day dee, tiyaaba yi ñi mu jàngaloon métier di ko fekk ci bàmmeelam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne nit bu génnee àdduna ay kontam ca Yàlla arrêté na ba mu des ñett. Sadaqa jaariya, dërëm bu mu defoon ci jàkka wala daara wala gasteen, mu bàyyi ko fi, loolu continuer di ko fekki. Beneen bi mu ne doom ju baax ci ginnaawam di ko ñaanal, kooku tam day tax yoolam continuer fekk doom jaa ngi ñaan. Ñetteel bi nag nee na mooy xam-xam bu am njariñ bu mu jàngale woon nit ñi di ko jariñoo ci ginnaawam. Fekk ñu ngi jariñoo xam-xam boobu da koy fekk. Mën naa nekk xam-xamu diine, xam neen ñi sax fa lañ koy war a fa lañ koy yemale, te yemu fa, ndax yonent bi daf ko dafa ne xam-xam bu am njariñ, te loolu dugal na mbooleem xam-xam bu am njariñ bu nit ñi mën a jariñoo, jàngale ko nit ñi di ko jariñoo sa gannaaw. Ñi nga jàngaloon jàngal ñeneen, ñooñu jàngal ñeneen, yool bi dalay fekk ci sa bàmmeel, sa compte boobu du arrêté. Soññee yu Yaatu yooyu lislaam def ci métier ak liggéey daan doole tax na ba ñi gën ci nit ñi mooy yonent yi amoon ci ñu fés ci ay métier. Wax nañ ne yonent Yàlla Idris moo jëkk a ñaw. Yonent Yàlla Nuux gaalam nga moom moo ko defar ci orientation Yàlla ak kenn liggéeyu ko, moom kese moo liggéey gaal gi, xanaa ak ku ko jàppale. Yàlla de ko ne liggéeyal gaal. Yonent Yàlla Ibrahim mook doomam Ismaayila ñoo tabax kaaba gi. Yonent Yàlla Daawud nag la mu mënoon a def ci weñ, kéemaanam bokk na ci kéemaan yu rëy yi ko Yàlla joxoon, mooy bu laale bu téyee weñ day nooy comme morso, nu mu ko bëgg a def def ko. Loolu cosaanu métier lépp lu aju ci weñ da nga koy tudde tôlerie, da nga koy tudde menuisier métallique, da nga koy tudde aluminium, da nga koy tudde lu mu mën a doon. Zul Qarnayni, ñooñu ñuy tudde Yaajooj ak Maajooj, te fii may wax ak yow àdduna bi xamuñu fu nu ne, te muy ñu bari ci ay doom aadama, mais ñuy mën ñu mën a yàq. Ba ñu sonalee nit ñi, kaaw ba ñu nekk ak fa ñu nekk, Zul Qarnayni moo defar barrage ba ci ay weñ yu mu defar, tëje leen ko foofu. Luqmaan mi ngay dégg ñu koy wax Luqmaanul Hakim, ab menuisier la woon ci li téere yi wax. Loolu yëpp day wone ne nitu Yàlla yi ñoom ci seen bopp ak seen diine ak seenug yonent am na ñu bari ñu ci boole woon ay métier fés ci lool pour wone tolluwaayu métier ci lislaam. Mbokk jullit ñi, na ngeen xam ne xeet yi, société yi, nation yi dañuy gën a avancente, dañuy natt seen avancement ak seen dellu gannaaw ci borom métier ya fa nekk, selon seen xereñte, selon seen liggéey ak nangoo yëngatu, selon seen njub ak seeni jikko yu rafet. Dañuy natte ci loola yëkkatiku xeet yi ak seen dellu gannaaw. Xeet bu la gën a bari ay boroomi métier yu xereñ, yu jub, yu am ay jikko yu rafet, xeet woowu ñoo lay gën a noppalu, ñoo lay gën a avancé. Xeet bu la gën a néewle boroomi métier, wala ña nga fa waaye dañoo jubadi, waaye dañoo tayal, xeet boobu moo lay gën a deltu gannaaw. Allahuma inna nasaluka ilman nafia wa rizqan tayiba wa amalan salihan mutaqabbala. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, ñëw na ci alxuraan ak sunna ay orientation ak i digle yu bari yu mu jëmale ci liggéeykat yi ak borom métier yi. Loolu nga gis mooy sunu xutba ñaareel. Ndénkaane yooyu ak orientation yooyu am na solo lool. Su ko nit jëfee dina tax mu jox métier àqam, dana taxit mu kontaanloo ay client. Bu nit jëfee jàngale lislaam ci métier, dana jariñoo ci métier, dana def barke ci liggéeyam. Bu nit jëfee ay jàngale lislaam ci métier, dana mucc ci ay àq yu muy gàddu, di ko gàddul ay client wala di ko gàddul ñi muy liggéeyandool.
Bu nit jëfee jàngale lislaam ci mécceem, mécceem jaamukaayu Yàlla bu mag lay doon ci moom, dana ci am tiyaaba Yàlla yu baree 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 bari. Kon jëfe jàngale yooyu lu am solo la ci diiney nit ki ak ci àddunaam. Dina tax mu jariñoo mécceem, dana tax mu barkeel, dana tax mu mucc ci ay àq, dana tax itam mécceem doon jaamu Yàlla. Saa yu ciy xëy, ci jaamu Yàlla lay xëy, ci lay wàcc. Ndénkaane yooyu lislaam dénkaane jëmale ko ci borom métier yi ak liggéeykat yi, bi ci jëkk mooy jullit bañ a xeeb benn métier bu dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen jël buumam dem ci àll ba taxani jaay, loola doon métier, nee na moo gën mu taxawu nit ñi di leen ñaan. Xam nga nit ku liggéeyul ci ñaar rek la mën a dunde: sàkku ndimbal ak ñaan, ak njubadi ak tiriyande. Amul beneen anam bu mu mën a dunde, ndax fokk mu dund. Te benn nag simple ci. Yonent bi nee na ki am dooleem mën a am pexe bu mu liggéeyee defu ko, muy tàllal loxoom nit ñi di ñaan, nee na loolu bu ci continuer, buy dekki yowmal qiyam, benn yaxu, benn yàppu kanam du ko dese, ay yaxi kese mooy des ci xar kanamam. Day mel ni kerseem jeexewoon ci àdduna ba muy dox di ñaan, loola moom la Yàlla wone ci péncum Yàlla mi balaa àttee nit ñi, ne kii ñaan moo doonoon métier ak tàllal loxoom, te fekk amoon na doole ak kàttan ak pexe yu mu mën a. Xoolal yonent bi li mu wax: dem àll ba taxan jaay, dem wuti ñax jaay, dem géej yenu ay dàmb génnee, ak métier bu mu mën a doon. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla bu rëy la, te moo gën nit taxaw di ñaan ak yu ko niru. Kon bañ a xeeb métier bokk na ci orientation yooyu. Ñaareel bi, saytu sa métier, xereñ ci, di ci def sa aqulaay taala. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gas benn bàmmeel ba suul, ba dugal kane ca pax ma, ci biir pax mi. Ñu commencé di teg, dafa am lu ñuy wax laxd, te mooy dugal pax néew bi ci benn poos ci penku bàmmeel bi, di fatt nag poos boobu ak ay birig yu ndaw ak ay donj suuf yu mag. Yonent bi taxaw naan fattal fee, fee des na ruq, fattal fee, fattal fee, ba fa ñu war a fatt yépp àgg. Xam nga lu yonent bi teg ci loolu? Mu ne Yàlla daa bëgg ci nit buy liggéey ab liggéey mu rafetal ko, xereñe ko, wàccoo ci ak ay àqu liggéey. Loolu yonent bi ci gas bàmmeel la ko wax. Fa kayfa ci kër, ci oto, ci lépp. Bañ a maanaam ñeew kii doya dal dara ci sa liggéey, bañ ci bàyyi dara. Gis nga liggéeykat dëgg du teqale diggu liggéey ba ak finition ya. Nit dinay liggéey ba yeggal, ay finition ñëw yàq liggéeyam yépp. Dinaa la ci jox misaal: oto boo xam ne dafa panne moteur, ngeen nekk di karkari ci loolu ba mu desul lu dul ngeen pare monter pneu oto bi, ngeen gàttañ lu bàyyi emprunté yu ndaw yeeg ñu ma xamul, ñu dugal pneu oto bi. Boobu janta ngi so, mu ngi lëndëm, seerewuñu gouson yi, defuñu ci la ca war. Kooku ñëw jël otoom, daw tuuti, oto bi wekkeeku, pneu bi wekkeeku. Bu ko fekkee ci alir, ay bakkan mën na cee xëj. Bari na oto yuy daw nii ba jékki tàkk, ay fil yu ñu bàyyi kole wuñ ko normal rek la, ñu maas oto bi, oto bi lakk. L'islam daa bëgg nit buy liggéey mu xereñ, jox liggéey bi ak xam, te loolu du mën a am lu dul ci ku mokkal métier. Loolu du mën a am, xereñ sa métier def ca la war, du mën a am lu dul nga ànd ak sawar. Am nañu xereñ ci seen métier waaye dañoo tayal.
Dañoo tayal. Loolu du mën a am lu dul nga nekk ku teey. Yàkkamti ci liggéey baaxul. Loolu du mën a am lu dul borom métier ma nekk ku organisé wu. Gis nga, man sa métier, xereñ ci, sawar, teey, organisé, doo ko dajale ci métier mukk lu dul métier moomu loo ci bëgg Yàlla jox la ko ci. Ñetteel bi mooy farlu ci sa liggéey. Farlu. Métier dafa bokk ci jox ko ak xam, mooy nga farlu ci. Heure xëy di la fekk ca place ba. Soo xëyee tam, ay caaxaan ak kasaw kasaw bañ a tax nga ba génn sa atelier ak di tëj sa place. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Yàlla daa barkeelalal sama xeet, daa defal sama xeet barke ci seeni suba teel. Ku la ci gën a mën a fajaru ci soxlaam, ci liggéeyam, moo la ci ëpp wërsëg. Bokk na ci gàttañlu yi am ci borom métier yi mooy na da ngay toog ba 9 heures, 10 heures. Fi mu ne nii dañoo seetluwul, waaye ñun daanaka ay demi heure la ñuy liggéey. Ci 11 heures la ñuy commencé nekk ci diggu liggéey bi jëm midi, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, acca xel yi ñëpp wàcc. Su dee dinañ fa àgg, su dee ñuy wàcc ay journée 4 heures, loo borom liggéey bi day fay journée di nga fexe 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 journée 4 heures ngay wàcc, ngeen waxante ko. Kooku mooy ne 8 heures de laa war a fekk nga takku sa première tourelle boo dee maçon, sa première brique, sa première scie booy def yow ki fekk 8 heures fekk nga téye ko. Ay match de football, ay seetaan ay théâtre, ay film, ay lamb, ay yu kenn xamul, day tax borom métier yu bari keroog duñu xëy wala tëj seen atelier dem. Ñu nekk ci ay seeni caaxaan, di def seeni business, di ci gagné ay millions. Yow sa métier bi nga xam ne ci ngay dunde, ci ngay dundale sa njaboot, xeeti caaxaan yooyu tax yow nga tëj sa atelier dem nekk ci. Joxuñu liggéey ak xam ci wàllu woowu. Maanaam sa yitte doon sa métier, am ci farlu boo xam ne tam dara du yàgg sa loxo, lu nekk da nga koy liggéey ci temps, noppal sa bopp, noppal borom, mu mën a jàll ci leneen. Loolu na ko borom métier yi di bàyyee xel. Bokk na ci li mënta ñàkk ci orientation yi Yàlla ak yonentaam jox borom métier yi mooy nga dëggu te jub te wóor ci sa métier. Mbokk yi, ñaari jikko yi lu ab ouvrier ñàkk ci ay comportement, ci ay jikko, ñaar yi waru cee bokk. Dëggu ci respecter say wax, respecter say rendez-vous, respecter itam accord yi ak ya nga signé ca contrat ba, heure xëy, heure wàcc, la liggéey bi laaj ak la mu nangu. Dëggu mooy tax nga respecté loolu, waaye wóor ak njub mooy tax nga respecté alalu nit ñi, sàmm ko. Waaye nga respecté heure liggéey bi. Bari na mbokk yi lu ñuy lekk lu araam ci suñuy liggéey, loolu nañ ko bàyyee xel, te dara waralu ko lu dul manqué dëggu. Li ñuy jooy ci suñuy ouvrier mooy wax luy deñ ak ñàkk a njub, maanaam jubadi gu fés ci alal. Loo mën a wax nit ki na la ko fay, lu mu cher cher, bu ngeen ci d'accord baax na, waaye war a wëlbatiku nag di yàq daraam wala di sànq daraam wala di jaay daraam ca matériel yi nga xam ne da koo teg sa loxo, wala nga koy jënd loo xam ne wóor na la ne liggéey bi laaju ko. Loo bëggul ku la ko def, bu ko def sa mbokk. Bokk na ci lii lislaam sant liggéeykat yi mooy gaaw a fay say ouvrier. Yow mii chef di patron, ñii liggéey ak yow nga gaaw fay leen li nga leen amel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane fay leen liggéeykat bi àqam Balaa ñaqam di fendi. Damay wax ak ndeysaan benn mag, yal na ko Yàlla yërëm, fekk muy coow doomam ci ouvrier yi muy liggéeyandool chaque jour ña nga kër ga di laaj seeni kii nekku fi, génn na. Ndeysaan xolam jeex, mu ne ma liggéey naa maçonnerie ba bàyyi, sama ouvrier bu muy àndal mosul ñëw sama kër, xamuñu sama kër, fa ñuy liggéeyee foofa laa leen di faye. Waaye yow boo liggéeyaloo nit ñi, la ñuy daj ci fayeeku la sax duñ ko daj ndeysaan ci liggéey ba. Nan ngay amee barke ci liggéey boobu, fekk ay ñaqu jaambur kese ngay lekk? Te li may wax toujours, ñaqu nit du rees, ñaqu doom aadama du rees. Loo jëlal nit ñi lekkal leen ko, dina feeñ ci sa wér gu yaram, wala mu feeñ ci sa njaboot, wala ay yàqule yu bari di la dab ci sa alal. Ak nag merug Yàlla bu lay xaar ëllëg yowmal qiyaam, lu ko jar? Bokk na ci li mënta ñàkk ouvrier, mu nekk kuy conseiller ay client. Client dina ñëw léeg-léeg sant la loo xam ne dina ko coûter cher, te am na lu ko gën te gën koo yomb. Bu la xaalisam ñor, moom xamul, yow yaa xam. Léeg-léeg ouvrier bi bëgg lu yomb loo xam ne baaxul, bëggu la jënd ay fer yu baax. Liggéeykat bu dëggu dëgg danay bàyyi liggéey ne lii duma ko liggéey, ngir ne ka muy liggéeyandool da koy imposer ay mbir yoo xam ne wóor na ko ne su ko liggéeyee liggéey bi du baax. Bâtiment boo xam ne da nga koy tabax pareegoo di ko car pour mu daanu, mool ya baaxul, fer ya baaxul, nan la ab ouvrier di liggéeyee loolu? La nga cay gañe bu mu la ñor, laaye ko biir ne ko lii baaxul. Bu la naree imposer nga ne ko lii wutal beneen liggéeykat mu liggéeyal la ko, waaye man du ma ko liggéey. Dafa am ñuy liggéey lu ñu nay te dañoo xamul, parce que loolu danger la. Léeg-léeg sax doo ci dëkk, da nga koy luyee ji, ñeneen ñëw dëkk ci, war a dëkk ci ay réparation, ay yuy sen nag, ay yu kenn xamul. Bu weer deewee nga ñëw taxawu leen, ñu jox la sa xaalis, te kër ga nga dëkk yow liggéeyee woo ko noonu. Bokk na ci li mënta ñàkk ci ab liggéeykat mooy muy sàkku yool, di jaamu Yàlla ci métier, ci yombalal nit ñi. Mbokk yi, am na ouvrier yoo xam ne seen paaka lañ yor, daas ko mu ñaw, di xaar ku leen liggéeyloo pour ñu rendi la. Ani njulit, ani laaye biir? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ku jafelal nit ñi seeni mbir, Yàlla jafel say mbir comme ni nga jafele mbiru nit ñi. Mënul ñàkk ci ab ouvrier muy bàyyi xel loolu. Nit ñi bu ñu la soxlaa nga disponible pour ñoom, jox leen ay prix yu yemamaay loo xam ne duñ ci loru te yow di nga ci gañe. Ba ca topp soreewul ak bi ñu wax léegi mooy doylu, ndax jikkoy doylu mooy may borom métier et loolu nga nekk ko doylu te bañ di fuqale ci laaj loo xam ne wóor na la ne li nga liggéeyal nit ki jarul loolu. Ouvrier yi laay woo ci sama mujjantalu xutba, di leen wax ne bu ñu tas yaakaaru nit ñi ci ñoom, bu ñu yàq alalu doom aadama yi. Am yombul, nit dar dari ba am saaku simaam wala zengam wala feeram wala dara, ñëw nga yàqateel ko ko dem sa yoon. Na nga ragal Yàlla ci loolu. Nañu nekk ñu jub, nekk ñu wóor, nekk ñu dëggu, te ña ñuy jàngal métier ñu yar leen ci loolu. Ki ngay jàngal métier, yar ko ci njub, yar ko ci maandute, yar ko ci doylu, waaye yar ko ci diine. Na waxtu julli di jot, ngeen bàyyi seen liggéey yéen ñëpp julli. Yàlla def na heure tisbaar bii nga xam ne mooy fekk ñaare liggéeykat yi ci liggéey, heure pause la international. Diine Yàlla ji du ay caaxaan. Même ñi dul jullit dañuy toog noppalu heure boobu. Kon 1h30 tisbaar jot na, na ñëpp jàpp julli. Loolu ñaata barke la mën a def ci sa liggéeyukaay, ñaata njub ak mbaax lay def ci say apprenti. Nga jàngal nit ki métier ba pare, defar ko, yaraale ko. Xamoo ne nit bu yaruwul, jubul, mënul jariñoo ci métier mi, ndax métier bi du am barke, te ku mu liggéeyal du ko liggéeyaat, du ko liggéeyaatal. Ku Mu xamit kooka du la liggéeyaatal. Kon dañuy yar xale yi ci njub googu, di leen ci sanctionné, di teqali ko ay emprunté ngir njubadi goo leen tere ba tàyyi. Ku ñu dem ci ñoom it nga xamal leen ne kii ku jubadi la, ku tayal la, kuy wax lu dul dëgg la, kuy sàcc alalu jaambur la. Waaye li arab yi naan borom kër bu yoree ndëndëm di tëgg, yow ñi ngay jàngal métier, ci yow la ñuy jànge fen, ci yow la ñuy jànge sàcc, ci yow la ñuy jànge njuuj njaaj, ci yow la ñuy jànge tayal, ci yow la ñuy jànge naajee xëy. Yaa ngi leen di jàngal métier nee naay, waaye yaa ngi leen di yàq. Nas allah salaamata wal aafiya. May woo, ginnaaw bi ma woowee ouvrier yi ak liggéeykat yi, maa ngi woo ñay liggéeylu. Ñiy liggéeylu nañu xam ne ouvrier yi duñu ay jaam, ay nit lañ. Ouvrier yi ay borom yi famille lañ, seeni soxna, seeni doom, ay kër lañ yor. Mais ouvrier yi dañoo am ñu ñuy liggéeyandool, ñoo xam ne ñu ngi xaar ngeen fay leen ba ñu mën a fay ñooñu. Am na lu ñu bëgg, ñoom bëgg nañ gañe dara. Man damay wax ne bokk na ci deltu gannaawu réew, ab ouvrier jàng métier ba mokkal ko, jox ko ak xam, foo ko fekk mu ngeeg tëni, waaye mënul am dara ci métier moomu te fekk jub na, parce que du ñu fay. Koy liggéeyal ma ngay calculer, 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 dërëm bu ci nar a tegu mu ne yaa ngi may lor. Yow mi ngay ba ngay bëgg, maanaam nit ku baax, ab sang, da ngay bëgg liggéeyloo nit mu pare am lu des ci ay loxoom. Waaye di nga fay nit ki loo xam ne buy pare, boo sàgganee sax mu yoral ñi mu doon liggéeyloo ay bor, te mënu koo ñàkk jël parce que su ko jëlul du dund. Na nit ñi ragal Yàlla ci loolu, wala liggéeyloo nit ba pare di ko dawloo, nañu ragal Yàlla ci loolu. Allahuma barik lana fi a'malina wa arzaqina wa fi azwajina wa dhurriyatina waj'alna allahuma mubarakina aynama kunna. Qumu ila salati yarhamkumullah.